Te instruction bu laluwul ci yar kasara la. Te ci loolu lañ jëm. Jàngalekat yi amatuñu fitu yar xale yi. Fi ñuy yem rek mooy néew saka bon, jox leen li ñu am ci xam-xam. Mais du lalu ci yar. Xam nga su boobaa kon mu nekk jafe-jafe. Booleeg nguur gi aussi am na lu ko war. Li ko war aussi, est-ce que mu ngi koy taxawee ci fànn yëpp? Jàpp naa ne des na.
Mooy sentiment d'injustice.
D'injustice, parce que je te donne un exemple, mooy li ma la wax léegi rek, jafe-jafe économique yi, li ñëpp bokk, kenn ne ko fuuf, loolu xeetu violence la. Nit ñi dañ koy fekk, c'est que dafa am la violence forte, am la violence douce. Nit ñi dañ koy fàtte. Violence bi gën a bon te muy tojum réew mooy li askan wi bokk ci réew mu ndóol mu mel ni Sénégal, benn nit, ñaari nit, ñetti nit ne ko fuuf di xool askan wi. Ba pare nit ñi nekk ci ay jafe-jafe, ci lu bëri ci loolu la jógee. Ñooñu itam gis seen bopp ñenn ci seen njaboot ne xoolal ñii ni ñuy dundee te ñun mënuñu ko am nangam ak nangam. Du loolu rek raison, mais raison la. Ci raison yi la bokk. Donc loolu yëpp dañ ko war a xoolaat. Boroom kër yi, muy man boroom kër, su ma soxna, quartier bi, ñi dëkk ci quartier bi, communauté bi, école bi, nguur gi, ñun ñëpp dañu war a xoolaat suñu taxawaay ci njaboot gi. Parce que njaboot gi, bu ñu leen sàgganee, dafay am impact forcément ci ëllëgu réew mi. Parce que ëllëgu réew mi mu ngi dépendre ci ndawu tey. Te tey li ñu gis, violence bi dafa law ci fànn yëpp.
Est-ce que amuñu un état en déliquescence également?
Bon, du ma yegg ba foofa, ça me paraît un peu sévère. Du ma ne état bi mu ngi nekk en déliquescence, non, ça me paraît sévère comme qualificatif. Mais li ñu mën a wax mooy am na ci pàcc yu bëri ci mbiru yar, mbiru teg mbir yi ci yoon, ñoŋal alalu askan wi, lu tax tey mbir yu bëri jaarul ci yoon. Donc état bi, nguur gi ci boppam war na def ay jéego yu am solo ci taxawaayam, parce que nguur gi dafa am lu ñuy wax devoir d'exemplarité. Su la ay askan tànnee te yow ëppoo ca xam-xam, gënoo ca ci fànn wu nekk, mais ñu ne yow yaa ñu doy, ñu dénk la, waaye Yàlla askan woowa am na taxawaay boo war a am ci moom, won ko ne man sa soxla rek a ma ñor, leneen ñoruma, suma bopp taxumaa jóg. Te ci fànn woowu réewu Sénégal war nañ ci def ay jéego, te du tey nag la commencé, loolu yàgg na depuis presque 20 ans. Réewu Sénégal dafa soxla ci fànn woowu. Kon devoir d'exemplarité boobu ak pédagogie de l'exemple, kuy jiite ku ne loolu nga war a wone. Man boroom kër loolu laa war a wone suma biir kër. Chef de quartier bi moom la wone, war a wone, maire bi loolu la war a wone, ministre bi moom la wone, ñëpp moom la ñu war a wone. Ba ci ki jiite réew. Loolu mooy la ñuy xaar ci ñëpp. Kon ci fànn woowu ñun ñëpp war nañ ci def effort. Ba pare nag liggéey pour am une nouvelle citoyenneté.
C'est-à-dire?
Waaw, mooy ñu fexe ba am citoyen boo xam ne dafa xam li ko war ak li ko warul ak lan mooy taxawaayam. Mais pour loolu mën a ñoŋ dëgg, bu weesee ndey ak baay, communauté bi war a yar ñun ñëpp, nguur gi dafa war a am taxawaay bu rafet. Boo xam ne lépp li muy digle pour mbir mi jaar yoon, pour mbir mi ñoŋ, ñu njëkk ko caa gis moom. Njëkk ko caa gis ay njobootam, njëkk caa gis ay xaritam, njëkk caa gis ay am di jàmmam, njëkk caa gis seeni militant. Su ñëpp defee noonu rek, kenn motul nag, man mii di wax kenn motul. Waaye buñ ko defee rek réew mi dina am jéego yu am solo. Waaye boo nee nit ñi, parce que da ngeen njëkk a yeew ne jóg sangu leen, te fàtte woon ne sànq yaa ngi doon nelaw, day am problème. Kon ñëpp nañ sax ci loolu, commencé nag ci borom kër ba ci kaw.
Ayca, ñu wax ci benn thème boo xam ne vraiment soxal na Sénégalais yi dëgg, mooy les libertés, les droits à la liberté. Parce que gis nañu fii Sénégal léegi loo xam ne normalement suñ jéego yuñ dox ci démocratie waroon nañ ko weesu, ay marches interdites, marche yoo xam ne après ay violence, clé yi di ko génnee, grenade lacrymogène yi di jaaba jonge fu ne. Mais loolu, est-ce que tamit du créer benn sentiment de frustration au niveau des citoyens?
Mais forcément day créer sentiment de frustration.